Waaw, Cheikh Habib, naka yite? Mbaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah, barikal.
Alhamdulilah. Hayakallah. J'ai pas, xanaa da ngaa changé compte?
Waaw, dama kii maanaam bee daa desee man grand écran, moo tax ma taal bii quoi.
Ok, d'accord, incha Allah xayr.
Moo tax ma taal bi.
Naka journée bi, mbaa ngi si jàmm?
Sant sant rek, alhamdulilah. Naka tey tiiri?
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Naka ndogoli nag?
Ndoguli. Ndoguli, waaw, ndoguli ça va de. Ndogu moom
Daa mel ne ku mën a ndogale démb, yaa ngi naan damay coob, damay coob, damay lekk.
Lu reer la woon de, man du may faral di ndogu quoi. Man damay dog rek, après reer laa jëm quoi.
Waaw, alxaq saabit, li nga wax dëgg la da ngir Yàlla ba fi kenn saaga, nañ partagé live bi rek te tàppate ko, incha Allah. Bu leen bàyyi mukk live bi di tëb, nañ ko tàppate bu baax a baax bala muy yàq. Delloo ziar baax, alhamdulilah. Kan mooy daw ki nga xam ne moo fi njëkk?
Sufiyanke yi, nañ partagé live bi, seen mbokk moom mu ñëw, Xaadim Njaay. Wala ñoom bu fekkee am nañ numéro am, ñu woo ko téléphone, incha Allah. Asalaamaaleykum sëñ Baylo, ñu ngi lay ziar baax, di la ñaanal jàmm, di la dalal jàmm, di ñaan sama borom Yàlla mu defal la jàmm, incha Allah, di ko ñaanal jullit yëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Kooku la Serigne Saliou. Waaw, naka yite, mbaa ngi si jàmm? Amin, barakallahu fiika.
Waaw kay, sant nañ Yàlla ba, alhamdulilah. Jërëjëf Baylo, ci dëgg Yàlla jàppandal gi, Yàlla na Yàlla fay la yiw. Léegi kon Xaadim Njaay moom la ñuy xaar, bu ñëwee rek, incha Allahu rabbi.
Amin, amin.
Débat ci xam-xam.
Waaw, na na ñëw incha Allah.
débat tamit ay teggin.
Bu mu tardé, man lu ma gënaloon sax mooy 21 heures. Guddi dama am fatigue visuelle quoi, na ñëw incha Allah.
Incha Allah. Léegi kon mbokk yi, yéen ñi am numéro am, da ngeen koy woo téléphone, incha Allahu rabbi. Yéen a ngi ci suuf ci déglu, ñi am numéro am nañ ko woo téléphone, incha Allah.
Man ne sama téléphone bi may laaj fee la, waaye kon ma woo ko. Sama téléphone bi may laaj fee la, mais kon.
Non.
Waaw, mun nga génn nga woo ko incha, mun ngaa génn nga woo ko incha Allah. Loolu mooy priorité bi. Mun ngaa génn woo ko ñëwaat incha Allah.
Xaar ma génn ci ma génn woo ko.
Ah, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Ah, maa ngi tudde ba tardé wu ma rek.
Non, dara dara.
Maa ngi tudde maa def woon ne 22 heures, wax nga dëgg.
3 minutes kese la.
Daf mel ni gars yi dañ maa bëgg faroon tey. Maa ngi lay nuyu Baylo, sama adversaire, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di nuyu Cheikh Habibou Cissé, di nuyu gaañu baax ñëpp, di ñaan sunu borom bi tabaaraka wa taala lépp lu ci tuur Yàlla na sunu borom def ko mu nekk xaalisan li wajhihi azza wa jal. Xam naa li ci jëkk mooy damay signaler ba xam sama connexion bi baax na ba baax na rek, damay bàyyi, damay teye ma connexion laa yor ak wifi. Bu dee ba dagg rek da ngeen may wax ma changé ko, ma sélectionné ko, dégg ngeen. Actuellement maa ngi ci wifi bi laa monté. D'accord, léegi Cheikh Habib, bàyyi ma jox la kàddu gi ba xam ci nu muy.
Waaw, jërëjëf suñ Xaadim, jërëjëf suñ Bayloo. Kon tey jii mooy bis bi nga xam ne ci ngeen war a def débat bi, incha Allah. Léegi li tax sax ma def ko ci kii bi, ci sama compte bi, beneen compte bi dafa nangut a def kii grand écran, moo tax ma def ko ci Moo def ko, moo tax ma def ko ci compte bi. Léegi bala ñoo tàmbale sax, xam naa bu fekkee ku nekk ci yéen ñaar dafa am ay charte yoo xam ne da ko bëgg a teg, ku ci nekk li nga xam ne moom la nangu. Boo defee ñu xool ba xam ku ci nekk sa morom lim nangu, bu paree ñu xool temps bi ñuy tënku mu gaaw tuuti ndax heure bi ngi bëgg a dem. Léegi sëñ Baylo, yan charte ngay teg ci débat bi ci nga bëgg a doxee, incha Allah?
Ah naam, salaamaaleykum wa rahmatullah. Xaadim Njaay, maa ngi lay fay nuyu, xayakallah, yal na Yàlla sàmm. Naam, bon, comme nu ma ko waxee woon démb rek, ba nga ñëwee Cheikh Habibou, ba nga ñëwee sama live di sàkku waxtaan bii nii, dama lay rappeler condition yooyu ak condition yi nga xam ne bu ma ñëwee si sa biir live démb wax laaj ngeen ma ma wax ko. Bu si njëkk, Xaadim Njaay bi dama waxoon ni duma débat ak moom. Boobu mooy dernière fois buñ musoon a débat si wasila la woon. Ma ne dootuma débat ak yow. Loolu sax dem na taal vidéo ne bu ñuy mujjee wax dama tàggu julli. Bu ñuy mujjee débat dama ko waxoon yow duma débat ak yow parce que dama seetlu si moom benn ñàkk amaana si xam-xam. Léegi loolu démb rek maa ñaan naa débat ak moom, ma ne la si bi charte li nga xam ne wax naa ko si ñàkk bu mu ñàkk amaana si xam-xam, loolu day leer ba noppi. Bëri na mbir yoo xam ne tuumal na ko ay boroomi xam-xam, ñu dem gis ni loolu nekkul lu am si wàllum référence. Loolu dafay leer ba noppi. Amaana mu tuub si dellu si ginnaaw, alhamdulilah. Bu ko tuubul aussi dinañ wane clairement ba mu leer nañ ne ah, kii de nekkate day duural ay boroomi xam-xam, yal na Yàlla jubal ko. Bu loolu jàllee, incha Allah ñu wax si ñaareel tomb bi. Moom dafa wax ni docteur Ahmad Lo xafizahullah dafa wax si téere bi Taqdisul Ashxaas ni sofiyanke yi ñoom ñoo indi porno si société bi. Sofiyanke yi ñoom ñoo indi porno si société bi. Loolu nag man gisuma ko si téere ci page ba mu indi ni docteur Lo foofu la wax loolu, loolu gisuñu ko fi. Donc débat ji si wàllum téere docteur ji dafa tënku si est-ce que docteur Lo dafa wax ni sofiyanke yi ñoom ñoo indi pornographie. Moom dafa ne ibaaxiya mooy pornographie, est-ce que moo ñoo indi pornographie société bi? Loolu mooy débat bi si wàllum téere ji. Donc ñaari point yooyu, donc charte bi si wàllum amaanam yu ma ko si reproché, na si dellu ginnaaw, sinon na expliquer lan moo tax lu mu wax méngoowul ak référence yi. Beneen bi mooy maanaam débat ji si wàllum taqdis. Loolu lañ waxante woon. Cheikh Khadim, est-ce que Cheikh Habib, est-ce que da ngay dëggal loole?
Jërëjëf, jërëjëf. Léegi kon yaakaar naa suñu Xaadim dana dégg loolu. Léegi suñu Xaadim, ñëwal ma xool, bismillah, tafaddal, yéen charte ngay teg.
Attends, attends, non, laaju ma loolu, dama ne est-ce que loolu lañ waxante woon démb man ak yow ba pare? Loolu yow maag yow laa laaj fu mu toll nii.
Waaw, ba ma yéegee ci
nga dem waxi ko ba d'accord, nga ñëw ne ma d'accord na.
Waaw, ba nga ñëwee ci sama live, xawma ci timis gi, fekk ma maag suñu
Non, yow yow ba nga ñëwee sama live, yow ba nga ñëwee
Ah, ba ma ñëwee sa live ngay wax. Waaw, ba tey bi nga ñëwee sama, ba ma ñëwee sa live ak bi nga ñëwee sama live, li nga ma wax benn rek mooy vidéo bi nga xam ne Xaadim da kaa def, tudd ci ay borom xam-xam, maam delluwaay daal, xaw ma wér daal, loolu nga ma waxoon, daa mel ne pour ci loolu ngeen di débat.
Ñàkk amaana, voilà, de manière générale. Loolu laa wax ni loolu foo ñu wax si ba pare.
Waaw, ba tey.
Ak beneen mooy ñaareel charte bu ma posé woon mooy lépp loo xam ne mu bàyyi di def comme lu muy faral di def, di citer ay référence, référence, référence ni comme ça. Lépp loo xam ne, lépp loo xam ne waxal na ko boroom xam-xam si téere, dafay indi loolu ba ñëpp gis, dafay indi loolu ba ñëpp gis.
Aja, baax na.
Bu dee d'accord na si ñaari charte yi, mën nañoo kii. Bu dee daam luñ si dolli après, mën nañoo tàmbali, incha Allah.
Ah, jërëjëf suñu Ubayda, bismillah, tafaddal.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. فإن خير الكلام كلام الله عز وجل، خير الكلام كلام الله عز وجل، خير الكلام كلام الله عز وجل، Xayral kalaami kalaamullahi azza wa jalla, wa defal leen tawfiq te defal ñu ñëpp. Di ñaan sunu borom bi azza wa jalla mu nangul ñu suñu jaamu Yàlla, te sunu borom bi azza wa jalla tawfiqal ñu ba lii ñu dëgmal daal di sotti, lépp luñ ci suur sunu borom def ko mu nekk xaalisan li wajhi azza wa jalla. Tey léegi bu li jàllee, xam naa ne débat bi tàmbaleegul, mel na ni dañuy waxtaan ci ay charte, maanaam mel na kii modéré dafa day laaj ñaari ñi wër seq jotaay bi, kenn ku ci nekk lan mooy sa condition. Moom teg na yaari condition. Léegi yow rek maa laaj lan mooy sama condition. Première bi ci njëkk mooy sa première charte bi may njëkk a teg mooy li fekk li may wax mi ngi leer rek, na ngeen ma ko fàttali incha Allah. Première condition bi may njëkk a teg mooy ñun ñaar ñooy débat, nañu dégg ci mawdu bi. Waaw, première charte bi mooy ñun ñaar ñiy débat. Si Habib, sa micro da nga koy tëj ba ma kii. Première condition bi mooy ñun ñaar ñuy débat, kenn ku ci nekk maam nañu doxee mawduiya, maanaam damaa bëgg ñu munaqasha boo xam ne day tege ci yar ak teggin, intilaqan min qawlihi azza wa jalla: ud'u ila sabili rabbika bilxikmati walmawidati alxasana wala tujadilu ahli kitaabi illa billati hiya ahsan. Loolu mooy li njëkk. Ñaareel bi, sama condition mooy ñaar ñi munaqasha, kenn ku ci nekk li ngay wax na maanaam na nga wax téere bi, wax bu dee téere bi daa am ay volume, ay mujalladaat la, nga wax mujallad bi, na nga wax page bi, ban page la, fan la féete, ci ban page la, ci ban xët la. Sa adversaire bu fekkee doy lawul li nga wax, mu ne la taf ko, na nga ko taf. Te it la nga taf, boo ko tafee na nekk ab téere, moo xam na nekk téere électronique, na nekk PDF, na nekk ordinateur, na nekk téere xaqan, waaye na nekk téere. Nanguwuma kenn ci ñun ñaar di dellu ci Google, dem ci ab site internet Google, mu daggal la benn ibaara, ñi ne la taalal, ñi nga taal di taal, ñu daje Google. Loolu nanguwuma ko incha Allah azza wa jalla. Li ma nangu mooy kenn ku ci nekk téere, numéro page, volume bi, numéro page bi, ki ko bind, bu fekkee ay mujalladaat nga wax ko, wax téere bi. Bu ko aajowoo, bu fekkee ab tarjuma la, raq mu tarjuma na nga ko waxaale. Te it na nekk téere électronique yéen, wala mu nekk téere PDF, wala mu nekk téere xaqiqi yéen, waaye Google bu ñaari ñuy débat bu ci kenn dellu. Loolu mooy sama ñaareelu charte. Ñetteel bi mooy damay sàkku ci sama naataango, maa ngi koy sàkku ci moom, mooy na àggale débat bi. Débat bi na ko àggale, na àggale munaqasha bi, bu mu dagg mukk, maanaam na ko àggale. Loolu ñetteel bi. Ñeenteel bi, ñaar ñi munaqasha yëpp, kenn ku ci nekk li texte yi ngay indi, na nga ko jàng, na nga ko firi. Maanaam doo yem ci firi ko ci wolof, waaye texte bi ngay indi da nga koy jàng, da ngay jàng ibaara bi, boo ko jàngee pare nga firi ko ne nag, après nga koy firi ci wolof. Loolu muy man moo muy sama naataango, ñun ñaari ñëpp, kenn ku ci nekk li ngay jàng, li ngay wax, da ngay jàng ibaara bi, daal di koy firi. Bu fekkee prima dafa jantal, mu la ci ay dalil, nañu dellu ci borom xam-xam ya. Lii mooy samay charte. Lu aji nag moom ci ay charte am, xaaral ma xool lan lañ ci jël ak lan lañ ciy bàyyi. La ca njëkk mooy, ah kay, jox naa la loxo, d'accord naa ak yow, d'accord naa ak yow ci lenn, mooy débat bi tàmbali ci taqdis, yem ci taqdis. Maanaam munaqasha bi li ko war loolu mooy tàmbali ci taqdisul ashxaas, yem ci taqdisul ashxaas. Taqdisul ashxaas bi nga xam ne Mouhamed Ahmed Lo moo ko bind, moo waral munaqasha bi. Kon d'accord naa ak yow, premier point. Deux, d'accord naa ak yow li nga xam ne moo waral munaqasha bi mooy nga wax ne sama vidéo bi, ndax vidéo bi ma def mu doon 32 minutes, vidéo boobu noonu dafa mel ni moom nga bëgg a wax ne li ma ci wax lépp lépp. Waa vidéo boobu nag la ma waxoon monsieur Habib Cissé, maanaam li ma ci wax lépp, xoolal lu la ci neex ñi munaqasha ko, wala man la ma ci waxoon lépp kii naa ko ci ay tomb. Li ma d'accord mooy maanaam ñu ñëw ba war a munaqasha ci wàllu xam-xam naa ne yaa ma waxoon naa ko, déedéet. Dama bëgg vidéo bi li ci nekkoon ci xam-xam, xaar ma fàttali ko. Li ci nekkoon ci xam-xam mooy man dama yow da ngaa waxoon ñu docteur généralisé wut, ma ne la loolu yi nga wax wérul. Man mi jàngi téere bi huit fois, docteur généralisé, ma jox naa la quatre textes. Un, loolu mooy la ci wàllu xam-xam. Yaareel bi, ma ne la baatub al ibahiya pornographie lay firi, wala porno lay firi. Te loolu bu soobee suñu borom bi azza wa jalla, ba waxtaan wi tàmbalee, au lieu que ñuy dellu ci kii yi, danañ dellu ci waxi borom xam-xam njëkk yi bu soobee suñu borom bi azza wa jalla. Loolu porno lay firi, maanaam docteur daa wax ni tasawuf moo jëmbat pornographie, reeni pornographie moo ko jëmbat ci société bi. Loola docteur moom la wax. Deux, bokk na ci la ma wax ci vidéo bi, maanaam bokk na ci la ma wax vidéo bi mooy tasawuf moo dimbale franc-maçonnerie depuis jamono njëkkee bu suñu jógee tey, muy deux. Trois, bokk na ci la ma wax mooy, wala bokk quatre, wa kullu man ana bi dirasati fikri suuf tasawuf, képp ku jàng al fikri suufi di nga xam ne tasawuf maanaam mooy virus bi nga xam ne mooy rey li nga xam ne mooy xeexal dëgg. Loolu mooy la ca aju xam-xam. La ca tegee mooy bokk na ci la ma wax ci vidéo bi, Mooy da ngaa wax ni Ali Mouhamad Ahmad li mu wax moom la Ibnul Jawzi wax. Ma ne la loola wérut. Ibnul Jawzi nam doxee ci tasawuf ak Ahmad Lo ni doxee bokkuñu. Ma ne la da ngaa toxal benn asar boo xam ne yaa ngi ko toxalee ci Talbisu Iblis lil imam Ibnul Jawzi rahimahullah, nga ne ñoom dañu def al ibahiya, mooy asar boobu nga toxalee ci Abdullah Ibni Xafif rajulun bi Shiraz. Ma ne la asar bi wérut, jégul fu ñu wér, dafa am ñaari illa. Illa yooyu wax naa ko juróom ma koy baamuwaat. Asar boobu bu fekkee ne bëgg nga ko mën a bëgg nga ko taxawalaat kii bokk na ci la wax ci wàllu xam-xam.
Obayd, nga baal ma, mais la nekkoo si biir débat.
Est-ce que doom
Waa léegi Obaydu loolu wax la maanaam.
Est-ce que doom
Nekkoo si biir débat ji tàmbaleegut. Laa yaa ngi wax mel ni kuy débat ku am ku am temps pour Voilà.
Ah te xam waaw, d'accord.
Déet. Donc Donc sëñ
D'accord. Waaw, xaar ma àggale, xaar ma wax benn charte. Kon xaar ma bàyyi langu léegi daal. Xaar léegi li may daanele, ma daane foofu, joxaat la kàddu gi, mooy lépp lu ma wax ci vidéo ba, xoolal la la ci neex. Bokk na ci la ma ca wax yi teg ci mooy maanaam asar yi nga indi woon di wax ne salu sax dañoo ngañe tasawuf Shafii yëpp. Ma ne la asar yooyu yëpp benn wéru ci, benn benn yëpp boo ko boolee yëpp amul benn bu wér fii ci àdduna. Te yooyu yëpp incha Allah ñëw xool ba xam ci munaqasha bi dana wéram déet.
Maa ngi lay daggaat, duggaguñ si débat ji de. Donc dañoo nekk di wax si ay
Waaw, dugguñ ci munaqasha bi, maanaam dugg, d'accord.
Mais yaa ngi si dugg depuis sànq di wax ay points di développer.
Déedéet, waaw, d'accord.
Bu dee am na modérateur bi de, Cheikh Bismillah.
Léegi Cheikh Habibou Cheikh Habibou.
Léegi
Waaw, d'accord, léegi may ma tuuti.
Cheikh Habibou, d'accord.
si
May ma tuuti Obayd, may ma, tëjal sa micro.
Xaaral.
Non, tëjal sa micro. Waaw kay, tëjal sa micro.
Dafa am benn charte, dafa am benn charte bu ma la bëggoon a waa xam rek ko wax. Dafa am benn charte bu ma la bëggoon wax, mooy dama bëgg xaar ma wax ko rek daaneel sax, xaar ma wax ko rek daaneel. Bayloo sama dernière condition ak yow, xaw ma di nga ko d'accord am déet. Maa ngi ñaan ñun ñaar ñuy waxtaan, kenn ku ci nekk na tënku ci lañ ko cërale ci waxtu. Temps bi bu fekkee 5 minutes la, modérateur moo koy wax incha Allah. Ñoo ngi xaar boo xoolee kenn ku ci nekk laa nga am.
Léegi loolu sama wàll la loolu man.
Waaw. Jërëjëf, ay barakallahu fiikum.
Tëjal sa micro incha Allah te digg. Waaw, léegi kon suñ Baylo, dégg nga li suñ Xaadim wax. Suñ Xaadim tamit yaakaar naa dégg na li Baylo wax, ku ci nekk charte yi nga xam ne teg na ko te jàpp na ne charte la.
Première charte bu ma wax d'accord si, te charte boobu maag yow moom lañ waxante woon ba nga nee ma ok. moo waral Débat bi.
Mooy ban ci?
Première condition bu ñu waxante Al muslimuuna ala shurutihim.
Mooy vidéo bi. Mooy vidéo bi nga wax wala waxoo vidéo bi?
Ndànk sëñ bi, maa ngi ñëw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni al muslimuuna ala shurutihim, jullit yi si seenib charte. Démb da ngaa ñëw Cheikh Habibou sama live di wax ni naa débat ak diw, ma ne la diw amul amaana si xam-xam. Moo taxoon yàgg naa débat ak moom, ma dem ba ne yow dootuma débat ak moom, ba mu naan ma bàyyi la bul wax loolu, bàyyi la bul wax loolu, mel ni kuy jooy ndax bëgg ba mu bëgg a débat. Loolu noonu tànk samay kàddu la ma koy sàmm li fiyeeg loolu rétabliruñ ko, débat ji du am. Loolu moo nekkoon suñu condition première mbir bu ñuy waxtaane, c'est à prendre ou à laisser. Démb jox ngeen ma seen kàddu ba nga dem nga message ko nga ne ma waaw baax na, joxe ngeen seen kàddu yéen ñaar ñëpp. Donc loolu laa siy dégg. Première chose bu ñuy débat mooy amaanaam si xam-xam. Justement booy wax si xam-xam naan diw nee na, diw nee na, ñu dem gis loolu fekkuñ ñu ko fi, loolu dafa mu leer ma ba noppi. Sinon kii dama ko wóolu dara si débat ak moom lu lekk foofu leerul ba noppi. Loolu moo nekkoon sama première condition. Ma ne la loolu bu fekkee amul, y a pas débat possible. Nga ne ma waaw dinaa dem wax ak moom, nga dem wax ak moom, nga bind ma message, nga ne ma baax na, ba ma ñëw sa live ba ma ne la donc dañ ko def tey après guerre. Loolu ba léegi si laa nekk. Bu ko dee nangu ko ma wàcc dem sama yoon man.
Obayd, waxal ci loolu ba pare incha Allah. Obayd, waxal ci loolu ba pare.
Fulla moom kenn manqué wu ko.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa ne la ci njëkk mooy 100% yi nga xam ne moo dox sama diggante ak sama naataango buy bayloo, may naa dinaa ko ci may 80% ngir munaqasha bi am. Lépp loo xam ne day tax débat bi du am, jàppal ni man maa nga ca safaanub lool yi. Lépp loo xam ne day tax mu daal di wàcc dem yoonam, jàppal ni maa ngi ca safaanub lool yi. Bu fekkee loolu xel nag na ko. Xam naa li may njëkk a sàkk bala maa tontu ci loolu, dinaa ma ci tontu léegi directement, mais li may njëkk a sàkk mooy ñun ñaar ñee munaqasha nañu respecté ki nga xam ne mooy modéré. Maanaam kii modéré bu xasee ba jël kaddu rek, daganut nga ubbi sa daganut, jàpp nañ daganut suñu ñaar ñëpp ñu ubbi suñu kaddu, nañ ko déglu gannaaw moom mooy modéré, mooy idaara munaqasha bi. Foofu li ma la ciy tontu mooy lépp lu ma wax ci vidéo bi, lépp laa wax la cay xam-xam, la nga xam ne moo cay xam-xam.
Lépp lu ma wax ci vidéo bi, tegal sa baaraam, mooy tàmbali nañ ci thème boobu. Maanaam lépp lu ma wax ci vidéo bi tam aju ci wàllu xam-xam. May ma daaneel pare nag, après ma jox kàddu gi, dama koy daaneel ndax dañ maa laaj. Lépp lu ma wax ci vidéo 34 minutes boobu ma doon radd jëme ko ci yow, xoolal li nga ci noté. Boo ko fàttee ma fàttali ko, ndax ma dama ko bind. Tegal sa baaraam rek nga xool tom bala soob na nga ko bëggee, ma tàmbalee ca tom boobu yi. Bu la neexee aathaar ya ma waxoon ne ya nga indi woon yëpp benn wéru ci, bu la neexee ñu tàmbale foofu. Bu la neexee baatu pornographie bi docteur Ahmad Lo jëfandikoo ci baatu suuf, bu la neexee ñu tàmbale foofu. Bu la neexee ñu tàmbale ci feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Li nga xam ne nag moom du ma ci munaqasha.
Abaydu.
Xaama teg sama micro.
Non, mën ngaa yebbi. Maam li mu wax ne amaana almiya googu daa feeñoon ci vidéo bi. Bu fekkee amaana almiya ji ci vidéo bi la feeñee tamit, yaakaar na war na mën a tàmbale foofu.
D'accord naa kay mi ata bu fekkee ñàkk amaana ilmiya bi daa feeñ ci bu dee ci vidéo bi la. Bu fekkee dama ñàkk amaana ilmiya, dama am borom xam-xam yu ma duural waxal leen loo xam ne waxuñu ko, wala moo waxal Mouhamed Ahmad Lo te mu nekk ci vidéo bi nga xam ne moo waral jotaay bi, kooku moom pare na mi'atan bil mi'a, 100% ñu munaqasha. Maanaam lépp loo xam ne day tax waa ji daal di génn dem yoonam, loolu yi man jàpp ne maa ngi ca contraire ba, insha Allahu azza wa jal. Barakallahu fiikum.
Léegi kon suñu Ubaydu nangu na loolu ci mooy li nga doon wax.
Non, juste benn précision. Dans sa vidéo, sama vidéo, man dama ne Khadim Ndiaye amul amaana si xam-xam. Moom si vidéo bu muy reprendre di ton, dafa ne première tombe bi, donc dafa cité ñett tombe, ñett tombe yi mu cité si vidéo bi, man si laa ñëw si débat bi tamit. Mu ne première tombe bi mooy Baylo nee na man awma amaana ilmiya, développé na sama jëmm ji ay mbir yu bëree bëri. Première tombe bi donc mooy Baylo damay prouver ni yow Khadim Ndiaye amoo amaana si xam-xam, sëñ bi. Loolu mooy première tombe ci. Naam.
D'accord. Léegi bala ñoo tàmbale, ñàkk amaana almiya googu nga xam ne moom ñàkk na ko, incha Allah moom xam naa ci ngeen njëkk a ñëw leeral loolu.
Waaw, bu fekk waaw, d'accord. Léegi Baylo jox naa la loxo. Léegi man ak yow ak si Habibu d'accord nañ. Kon ittafaqna ala kalimatin wahida, almuslimuna ala shurutihim. D'accord naa ak yow. Première tome bi nga xam ne ci nga nar tàmbale mooy damaa ñàkk amaana ilmiya ci wàllu xam-xam. Waaw, na nekk ci vidéo bi rek, incha Allah. Bu fekkee wax la joo xam ne rek mu koy askanale, incha Allah maa ngi sàkku ci yow ndéggat li, maanaam ñàkk amaana ilmiya gi na nga ko teg ci vidéo bi, na nekk ci vidéo bi nga xam ne mooy kii bi. Ay co, barakallahu fiikum wa ahsana ilaykum.
Jërëjëf. Léegi ñaata minute mooy baax ci yéen ñaar ñëpp?
Cheikh, kii ba léegi nanguwul, ba léegi dafa tadlis, ba léegi nanguwul li ma wax de. Sa ñàkk amaana ilmiya moo jiitu nekk si vidéo bi, sëñ bi. Dama ne daw dangaa, dama wax dangaa ñàkk amaana ilmiya, nga ne premier point, nga ne Baylo nee na man damaa ñàkk amaana ilmiya. Sa ñàkk amaana ilmiya, say wax, sëñ bi, lu nga waxal ay boroomi xam-xam yoo xam ne jot nañ see wax maag yow seeni munaqasa, ba yow nga dellu si ginnaaw di si wax ni yow munaqasa nañ say wax yooyu. Sëñ bi, yaa moo ko newoon naa vérifier, ñëw naa vérifier, ñëwal nga assumer say wax, sëñ bi, assume say wax, say wax la.
Bismillah.
Ba léegi day tadlis boo say wax la war nga say wax la, Xaadim, say wax si boroomi xam-xam yi si téere yi ba war nga ko mën a assumer.
Léegi
Bu dee d'accord nga, bismillah, sëñ bi, say wax la si ay boroomi xam-xam, si ay téere. Loolu war nga ko mën a assumer bu dee si xam-xam moo la yitteel.
D'accord.
Loolu na leer ba noppi, parce que loolu taxoon ma arrêté débat ak yow justement.
D'accord na ci loolu léegi, d'accord na ci.
D'accord. Léegi xaar ma préciser, léegi xaar ma préciser. Lépp loo xam ne da nga ne amaana ilmiya la, bu fekkee baatu amaana ilmiya bi ci nga bëgg a langaa miitu daal di cay jàppandu ba fañ jëm duñ fa àgg, muy taqdis ga nga xam ne moom la ñu dëgmal, taqdis ga nga xam ne moom la ñu dëgmal te moo nekk suñu kanam, nga daal di jël baatu amaana ilmiya teg ko suñu diggante mu ngir mu dox suñu diggante àgg ci taqdis boobu yi. Incha Allah lépp dinaa ko sacrifice ngir ñu àgg ci taqdis boobu yi ak mbooleem la ma wax. Nangul naa la ko nag, waaye dama la ci tegal beneen charte, mooy maa ngi sàkk ci yow mbooleem lu ma wax ci vidéo boobu, point yi ma wax yépp na nga ko duut, point yi ma wax ci yëpp yëpp, boo jógee ci amaana ilmi yi ma wax ci yëpp, maa ngi sàkk ci yow bul ci bàyyi benn. Boo ci bàyyee benn, man dinaa ko indiwaat fii laaj la loo ci wax. Boo ci d'accord rek man ñu pare ca. Kon maa ngi d'accord naa ak yow lépp loo xam ne da ñàkk amaana ilmi la wala waxal borom xam loo xam ne waxu ko, bala nga cee ñëw nang ma indi fi ma ko waxee, maanaam na nga teg audio bi ñu ne Xaadim yaa wax nangam ne mi ngi ci téere sàngam, après nga taf téere bi ne newu fa. D'accord naa mi atan bil mi ah ay co, barakallahu fiikum.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Léegi minute yi, ku nekk ñaata minute lañ lay may, incha Allah? Yéen ñaar ku nekk
Man su doon Man de su doon sama sago, kenn ku nekk 5 minutes la, maanaam rôle bu njëkk bi, daw bu njëkk bi 5 minutes lay doon, deuxième daw bi nekk 6 minutes. Damaa xamul nag moom lu muy wax.
Xaadim, yaa ngi daw say wax de. Enregistré wu ma live yu ñu dajee woon yoo xam ne da nga fa wax ay wax, ay témoins quand même ñu ngi fi. Ñoom doomu réew mi mën nañ témoin, Ibn Sirin mën na témoin, ñoom Bachir ñu ngi foo say wax mën nañ ko témoin, ay témoins ñu ngi fi. Ay audio moom du ma la ko fi tegal ndax enregistré du sama live ba may am audio yooyu. Sëñ bi, yaa ngi daw say wax.
Même bu fekkee amut audio itam.
Bëggul ba léegi assumer point boobu ni Xaadim Njaay carrément da lay wax référence, nga dem doo ko fekk, contraire ba sax nga fay fekk léeg-léeg. Loolu nangu ko assumer. Mënumaa teg audio live jàmbur fe enregistré ma ko woon, sëñ bi. Ay témoin.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Asalaamaaleykum. Waaw kay, léegi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maanaam waaw, d'accord. Léegi xam nga daa bokk ci ak mbaax ak ku yaatu dënn, mooy nit ki bu lay nangul di la nangul, saa boo waxee mu nangul la, bu yàggee da ngay yow it da ngay kii. Maanaam man lépp loo teg nangul naa la, man nangul naa la, insha Allahu azza wa jal. Gannaaw taqdis asxas bi ñu jëm, nangul naa la lépp loo xam ne da nga ko wax, da nga koo dégg samay wax, nga ne Xaadim Njaay daa wax ne dem la ci borom xam sàngam, nga dem fa doo ko fekk. Insha Allahu azza wa jalla, bu soobee suñu borom azza wa jalla, nangul naa la ñu tàmbalee foofu. Xoolal bu la neex nga tàmbalee ci. Dama waxoon vidéo bi Waaw, d'accord, déedéet, xaaral, xaaral, damay daaneel, damay daaneel, xaaral, xaaral.
Bismillah.
Cheikh Habibou, xam naa da ngay bàyyi xel bu ma jël ni may fayee sama micro bi, niñ may dégloo, ñu bàyyi comme kenn ku ci nekk da ngay dégloo, comme dugg ñu di munaqasha bi, damay bëgg ñu teel tàggootu ci dégloo. D'accordal naa loolu, waaye jo léegi ban fan la ñu mën a sukkandiku ci dama maa ko wax?
Ok, boo ko weddee nga ne ma lii man waxuma ko, après ñu jàll si beneen, incha Allah.
Baax na.
Waaw, voilà.
Waaw, d'accord, kon waaw, d'accord.
À moins que témoin yooyu ñëw yéeg témoigne ko. Am na ay témoin quand même fii.
Waaw, d'accord. Léegi tàmbalil bi la soob ngir ñu mën a gaaw àgg ca taqdis ba. Taqdis mooy yitte ji gën a rëy. Tàmbalil ci bi la soob. Barakallahu fikum.
Bismillah.
Baylo, d'accord nga ci 5 minutes yi?
Bon, si point bii ni 5 minutes day bëri, nañ ko def point par point, voilà, de 3 minutes par 3 minutes. Si point bi bu ñuy wax si taqdis, ñu def 5 minutes 5 minutes, bu dee d'accord na si loolu, 3 minutes 3 minutes si point bi.
Waaw Baylo, d'accord nga ci 3 minutes yooyu?
Waaw, point bu njëkk bi di ma d'accord naa 3 minutes, waaye dama ko ci tegal à condition. À condition mooy li ma wax ci vidéo bi ma ko doon raddoo lépp lépp lépp, maa ngi sàkk bu mu ci bàyyi dara ci. Barakallahu fikum.
Non, loolu bu jeexul tey tamit, boo ëllëgee danañ ci defaat.
Lu nga wax si vidéo bi 32 minutes, point yu bëree bëri bëri nga lu nga wax xel mustahil, sëñ bi. Lu nga wax si vidéo bi 32 minutes, point yooyu yëpp mënuñu ko débat. Benn point bu dee si wàllum taqdis, benn point lañ si mën a débat, mooy ibahiya. Docteur lan la wax si ibahiya, si taqdis boobee nga wax? Est-ce que pornographie la si wax ou pas? Est-ce que ibahiya pornographie la signifie ou pas? Yooyu ñu wax si point yu bëree bëri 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 nga développé. Mën nañu wax aussi si Ibnul Jawzi lu mu, est-ce que docteur lu mu wax ak lu Ibnul Jawzi wax dina dëppoo? Loolu aussi mën nañ ko développer temps bu ko mais amul problème.
D'accord, léegi
léegi et tout ça.
Léegi lii mooy sama kàddu gu mujj. Kon lii may waaj wax ni mooy sama kàddu gu mujj ngir bàyyi la nga développé. Mooy man a yow dëppoo nañ ci lépp. Vidéo bi kon ni ma la waxee, day mel ni vidéo bi lépp lépp mënoo cee munaqasha tey, ndax tomb yi nee nga daa bari. Kon nañ ko def ay jotaay jotaay. Lii mooy sunu jotaay bu njëkk, mbokk yi. Kon naa la bàyyi nga dem, waaye boo paree man maa ngi tànn man sama jëmm, comme yow ni nga munaqasha ak man, man dinaa jël ñaari tomb rek ci li ma waxoon ci vidéo bi. Tomb bu njëkk bi mooy yow, mooy lii nga nar indi, xaw ma lu mu doon, incha Allah azza wa jalla. Loolu mooy première tomb. Ñaareelu tomb bi mooy la ma wax ci vidéo ba avant docteur wax nga, yow nga wax ne Ibnu Jawzi moo ko wax te mu nekk ci Talbisi Iblis, nga di ko layoo, may ni la loolu athar boobu du athar bu wér. Ñetteel bi mooy la ma la waxoon ci biir vidéo bi ne la mbooleem athar yi nga indi woon ci jamono sa salaax ci salafu saalix dara wéru ci. Ci ñetti point yi xam après ak alibahiya, incha Allah nañu lëñ bët nañ ñetti point yi xool ba xam fan la dëgg ji feete. Maa ngi lay jox kàddu gi nga daal di boyal ne waxal la la soob 3 minutes, incha Allah azza wa jalla. Barakallahu fiikum.
Léegi sëñ Saliou Alxuraan, yaa ngi may dégg?
Waa kay, maa ngi leen dégg baax a baax.
3 minutes, 3 minutes laa bëgg nga mayal ma leen ko. Ku ci jeexal rek jeex na. Léegi sëñ Baylo gu may njëkk a mayal 3 minutes, incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Incha Allah, bismillah. Mbokk yi, nañ tàppate bu baax balaa live bi tëb. Da nga koy def grand, yow grand écran te may ko 3 minutes.
Bu dee tàmbali na nga wax ma tàmbali na.
Un instant, je vois encore, maa ngi ñëw, un instant.
D'accord, waaw.
Bismillah. Wala daa Sëñ Saliou kii.
Non, neen daa jàpp, neen mi ngi ñëw, déggoo li mu wax, neen daa jàpp tuuti.
Ah, d'accord. Kii bi minute bi foo koy jàpp, ci live bi nga koy jàppee wala sa montre?
Non, dama koy jàpp sama montre, xaaral rek, incha Allah buy commencé dama koy dikk yaale loolu koy, incha Allah am problème.
D'accord. Léegi mbokk yi, nañ tàppate bu baax tey bind leen ci suuf, tàppate ak partage bala moo yàqu. Nañu kenn di nañu ñëpp dimbali ci saaga yi nag, saaga moom daanaka amul benn njëriñ ngir Yàlla. Waaw kay, minute
incha Allah bu commencé rek dañuy bës, ñëpp gisandoo ne mi ngi daw, incha Allahu rabbi.
Noonu la. Ñi suuf nañ tàppate tey maye ay kii, tey joxe addiya, dee leen jox sëñ Baylo addiya, di leen jox sëñ Ubayd Rabbi Njaay addiya, ku ci nekk dee leen ko jox addiya.
Donc yooyu moom muhim, yooyu moom nekkul lu ñu tax a jóg.
Bismillah.
Ah, bu kiiwee rek mën nañoo tàmbali, incha Allah.
Bismillah, man nga.
Aywa, bismillah.
Ah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, salaamun aleykum, yal na Yàlla sàmm leen te defal leen tawféex. Comme niñ ko waxee ak dëppoo si li nga xam ne moom mooy ay suruut si débat ji, lu ñu njëkk a wax mooy ñàkk ba nga xam ne Xaadim Njaay bi may débaawal ñàkk na ko si amaana. Loolu dafa am solo si débat, charte la si débat. Nit ki booy débat, faw nga sincère, faw ngay doon kuy wax dëgg. Yàlla subhanahu wa taala, surat Tawba, dafa wax: yéen ñi nga xam ne ngeen gëm, ragal leen Yàlla, wa kunu maa sadiqin, te ngeen ànd ak ñu nga xam ne dañoo dëggu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñuy ñaax si loolee, xadis boo xam ne ñëw na si Buxaari ak Muslim, ni maa ngi leen di ñaax si dëgg, di leen wattandiku loo xam ne mooy fen. Bu si njëkk mooy Xaadim Njaay bi, un jour si live doomu réew mi nekkoon nañ di wax si ñaan koo xam ne dafa nekk si bàmmeel. Su ma juumul sax, ñu ngi doon wax si benn waay boo xam ne dafa demoon si bàmmeel sëriñ kenn si sëriñ mi, sëriñ Saliou, di ko ñaan: mën nga lii, xam nga, defaral ma lii, et cetera. Léegi Xaadim Njaay yéeg si débat boobu ne day layal loolu, loolu sax na, daal di indi ab xadis. Ginnaaw bu mu cité xadis bi, mu daal di wax ni loolu noonu dafa nekk lu nga xam ne lu wér la, mu ngi si Majmu Zawaid, tome 10, page 132. Ki nga xam ne moom mooy Alhaythami wéral na athar boobu, te mooy athar boo xam ne dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: ida dalla ahadukum shay'an aw arada awnan wa huwa bi ardin laysa fihi anis, laysa biha anis, falyaqul ya ibadallah aghithuni. Donc lii la cité, lii la cité. Voilà, donc si athar boo paree ne athar bi wér na, mu ngi si Majmu Zawaid, Alhaythami wéral na ko. Buñ demee si Alhaythami, Alhaythami lii la wax, tome 10, page 132, comme ni ma ko joxee. Alhaythami lan la wax? Rawahu Tabarani, rijaluhu wuthiqu ala Ak li si nekk, nee na wéral na ko, wérut. Kii nee na wérut, nee na moom wéral na ko.
Léegi D'accord.
Voilà, premier point. Si tontu.
Léegi yóbbul Ubayd Rabbi Njaay mu ñëw ci kon ci commentaire wala tontu ci taali ci asar boobu nga xam ne mbayloo indi na ko sànq. Bisimilah, yóbbul sa micro.
Bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Xanaa xam naa ni boo wax ji bu baree ngeen baal ma, ndax bëgg a dëxëñ ay maalumaat yu baree bëri ci kàddu gu ndaw, ci diggante ci temps bu ndaw la. Bi ci njëkk, bala maa tontu ci lii, maanaam mbokk yi, taqdis ashxaas moo ñu daje, maanaam taqdis ashxaas moo nekkoon sabab si taxoon ñu daje man ak moom. Waaye xoolal fa mu teeri ci taqdis ashxaas égal xadis bu nekk ci Haythami, mutabaacidaani jiddan kama tabaacadat alxadra walxadra, asamaan ak suuf la. Loolu nag li muy firndeel mooy alxariqu yataallaqu walaw bi xiyootil qamar, maanaam aji lab ji nekk ci géej di waaj a lab, lépp lu mu gis jàpp ne war na koo mën a xettal rek, da cay jéem ko, donte ceeñeeri jant bi tàmp na ci géej gi la. Ñun ñi nga waroon a waxtaan ci taqi ashxaas ak li ma wax ci vidéo bi dem na ci Haythami. Bi ci njëkk mooy man ak moom mus ñoo munaqash ci Haythami, loolu amut. Loolu man ak Bachir la, loola man ak Bachir, Bachir mii sang néew la, moom daa nekkoon ci suuf di ko commentaire. Man ak moom mus ñoo munaqash ci xadis bi, amul abadan. Bu amee fàtt naa ko, wala bu amee li feek bala am na faaw da koy firndeel, ndax wa albaynatu ala mudda'i. La ca tege mooy sa waay Yàlla da koo natt ja, maanaam jaxasee na ñaari riwaaya la. Xaaral, posal kii bi, ma taal micro bi antaan na, ndax diggante bi may taal caméra bi yaakaar naa wurta jël ci temps bi, wurta bokk ci temps bi. Posal temps bi, ma taal caméra bi, wan leen téere bi.
Posal kii Sëñ Saali, posal.
Maanaam diggante bi may taal caméra bi wurta bokk ci temps bi. Damay taal caméra bi.
Heure bu tàmbalee wax rek bësal. Ñoom ñaar ñëpp ku ciy wax buy taal caméra bu ko ci dugal, na nga koy stop. Léegi bu tàmbalee wax rek mën nga bësaat incha allah.
Ayca bismillah, xool leen man riwaaya bi ma junj, xool leen riwaaya bi ma junj ak moom fa mu jëm. Yàlla da ko mu daal jaxase guy ga ak daqaar ga. Lii mooy Majmau Zawaid bu Nuruddin al-Haythami rahimahullahu azza wa jal, volume 10, page 132. Xoolal moom la riwaaya ba mu doon wax: fa inna lillahi ibadan la narahum wa qad jurriba dalika. Moom mu ne man maa wax ne rawahu Tabarani wa rijaluhu wusiqu ala dafin fi ba'dihim illa anna Yazid bna Ali lam yudrik Utba. Sun borom da ko natt. Man li ma doon wax ne Haythami moom la taaliq ne rijaal yu sanad bi rijaal yi ci nekk ay thiqaat lañ, mooy bii nii, mooy bi tàmbalee ci lafz Ibnu Abbas. Moo tax dama leen woon xadis bi am na lafz Utba ibn Xaswaan, waaye nguur sama waa ji, sama naataango dafa jaxase pitaale yi. Bii laa la wax: wa an Ibni Abbas anna rasula qaala inna lillahi malaikatan fi l ardi siwa alxafadati yaktumuuna ma saqata min waraqi shajari, fa ida asaba ahadukum urjatan bi ardi filatin falyunaadi aciidu ibadallah. Rawahu Tabarani wa rijaluhu thiqaatun. Tayib, Haythami ne bii laa leen wax, maanaam dama leen wax riwaaya bi am na ñett, maanaam xadis bi am na ñetti saxaaba yu ñu ko askanale, muy Utba ibn Xaswaan boobu Tabaraani rotal na ko ne daif la, ak Abdullah Mas'ud bi tamit daif la. Waaye ban mooy bi nga xam ne ñaar yëpp Haythami commentaire na ci, waaye ban mooy bi nga xam ne Haythami commentaire ci dara, mooy ñi ko nettal ay siqaat lañ, mooy bii. Kon yow da ngaa jaxase pitaale yi. Bi ci njëkk, maag yow mosu ñoo mën a xas ci lii nii. Man ak Bachir mii sang néew la woon, nga nekkoon ci suuf waaye yéegoo woon, ndax yéegoo woon. Ñaareel bi da ngaa ñëw jaxase pitaale yi, maanaam man lafdu Ibn Abbas laa doon wax, yow nga dem jaxase lafdu Ibn Abbas, yaakaar ni lafdu Utba ibn Xuswaan laa doon wax. Kooku benn la. Ñaareel bi, billahi alayka, ayna alaqatu hada alxadith min taqdis al ashxaas? Ayna alaqatu hada alxadith min taqdis ashxaas? Barakallahu fikum.
Naam, temps bi jeex na, temps bi jeex na. Léegi nag Cheikh bi, temps bi dañ ko def 5 minutes, 5 minutes, parce que 3 ndaw na trop.
Trois dafa ndaw, faaw ñu def ko 5 minutes, 5 minutes. Mbokk yi suuf nañ tàppale baax incha allah. 3 minutes dafa ndaw, dafa ndaw lool. Yóbbuwaatal sëñ Baylo. 3 minutes dafa ndaw. Mbokk yi nañ tàppale bu baax, bu lay live bi tëbee ci ñun la de. Sëñ Saliou, du yaa ngi may dégg?
Waaw.
Ñu ngi lay dégg kay.
Waaw, léegi Baylo 5 minutes la, dégg nga, incha allah. Comme yéen ñaar ñëpp ku nekk am na 3, léegi incha allah dinañ ko def 5 5.
Waaw.
Bisimilah.
Ok, alhamdulilah. Bu si njëkk mooy Xaadim Njaay, waxuma ni maag yow dañoo munaqasa si loolu, yaa ngi koy répété. Ñaareel bi mooy yaa ngi bëgg a dellu ginnaaw si suruutu débat bi. Rappelé naa fi loolu, bul ñu si perte loo suñu temps. Débat bi ñaar la, sëñ bi, wala ñett. Premier point bi mooy sa ñàkk ba nga ñàkk amaana si xam-xam, sëñ bi. Loolu mooy premier point bi. Ñaareel point bi, lan la docteur wax si taqdis. Ñetteel bi mooy li nga xam ne moom la Ibnul Jawzi wax. Loolu ñett yii mooy ñetti point yi. Cheikh Habibou, loolu laa ko wax, mu ne ma ok, dinaa la woo, dinaa woo Ubayd. Mu woo Ubayd, mu ñëw message ne d'accord na, sëñ bi, bul delluwaat ginnaaw si luñ jot a sànq wax ba pare. Beneen bi mooy yow mi jaxase woo, yaa ko tey, da ngaa def tadlis.
Waxoo li nga xam ne mooy asar bi. Asar bi si malayka lay wax. Jour boobu si lañ leen doon débat, nit dem si bàmmeelu doomu aadama nga ñaan bàmmeelu doomu aadama, si loolu lañ doon wax jour boobu si laay boobee, nga dem si bàmmeelu doomu aadama nga dem ñaan ko. Doomu réew mi indi ay murit yu nga xam ne dañuy def loolu. Donc asar bi nga indi mu ngi sëñ bi si malayka lay wax, inna lillahi malaikatan. Donc asar bi nga indi si bii nii nga tudd léegi ni si malayka lay wax, ça n'a rien à voir. Yow bii nga cité lafziyan, bii nga cité woon si bi nga yéegee, bii nga xam ne moom lañ nettali si yonent bi doon ida dalla ahadukum shay'an aw arada awnan wa huwa bi ardin laysa biha anis. Lii nga cité ñëpp di dégg keroog, nga ñëw ne ki nga xam ne moom mooy Haythami wéral na ko sëñ bi, lii exactement nga wax, nga daal di wax wéral na ko, alors que bu ñu demee ki nga xam ne moom mooy al-Haythami da koo tadaif. Lii nii justement mooy bu général bi, effectivement moo la doon arrangé pour nga généraliser wax ji. Bii nii ça n'a rien à voir, bii si malayka lay wax. Donc malayka yi deewuñ, ñu ngi présent, rien à voir ak koo xam ne dafa lan, dafa absent si doomu aadama yi. Donc sëñ bi yow yaa njëkk, yow yaa tadlis. Loolu benn la. Ñaareel bi, bon, un instant, mën ngeen couper kii bi, ma ubbi beneen mbir, incha allah.
Ubbi coupé ko kiyal, teel temps bi, teel temps bi.
Naam, téye naa ko, téye naa ko.
Bu tàmbalee rek bàyyil mu dem, incha allah. Mbokk yi suuf nañ tàmbale bu baax.
Mën naa temps bi mën naa dem.
Bësal mu dem, bësal.
Donc wane nañ ni foofu noonu dafa def tadlis, te justement texte malayka bi ça n'a rien à voir ak moom lu mu bëggoon saxal mooy de manière générale nga dem foo xam ne kenn nekk fa nga woo yéen sama jaam yi pour woo doomu aadama. Texte boobu Alxaytami nee na wérut, moom mu ne Alxaytami wérut, boobu la wax ne Alxaytami wérut. Yow jaxasew ma, maa ngi la doon xaar fii exactement nga ñëw def tadlis bi, ça marche pas. Beneen boo xam ne mus na ko lii si débat bi maag moom la woon bii, loo xam ne sosal na ko ki nga xam ne moom mooy sos na ko si tarjama Yunus. Lii nga xam ne imaam Shafii rahimahullah da ko wax ni law anna rajulan tasawwafa min awwali nahar lam yati alayhi zuhur illa wajadahu ahmaq. Imaam Shafii di wax ne nit ki bu fekkee dafa dugg si tasawuf si njël benn bés bi, bëccëg du jot lu dul ne dafay dof, da ngay gis ne dafa dof. Lii ni dafa waxoon ni wérul, mu daal di wax ni fii malhonnêteté bi lan la, dafa wax ni kii nga xam ne moom mooy Yunus, ki nga xam ne moom mooy Yunus ibn Abdil A'la nee na dajewul ak imaam Shafii. Xaadim Njaay nee na ki nga xam ne mooy Yunus ibn Abdil A'la dajewul ak imaam Shafii. Ma ne ko bon, bi ko affaire bëri woon na te nekkul woon sujet débat ji dëgg-dëgg, ma ne ko loolu dinaa ko vérifier. Xaadim Njaay dem naa vérifier, gis naa ne waxoo dëgg. Pause leen, ma indi beneen mbir.
Posel, posel. D'accord, na gaay suuf tàppate bu baax, incha allah.
Mën ngeen lancer waat affaire bi. 3 minutes, 4, bon, 3 minutes lañ. Ok, d'accord, là voilà. Donc fii nii boo demee si volume 12, page 348 bi nga xam ne moom mooy Siyar A'lami Nubala, indi na fii li nga xam ne mooy tarjama Yunus ibn Abdul A'la. Da ngay gis ni non seulement daje woon ak imaam Shafi, waaye di ko tagg, daal di indi asar boo xam ne imaam Taxaawi moom mooy wax ni moom kaana za aql, ki nga xam ne moom mooy Yunus moom borom xel la woon. Laqad xaddathani Ali ibn Amr ibn Khalid sami'tu abi yaqul qala Shafii ya Aba al-Hasan undur ila hadha al-bab al-awwal min abwab al-masjid al-jami'. Mu ne ko imaam Shafi dafa wax li nga xam ne mooy Abul Hasan, xoolal porte, première porte bi ni si porte si li nga xam ne moom mooy jàkk central ji, du génn si buntu boobu, du dugg laay maa yadxul, du dugg si buntu boobu ku gën a muus Yunus ibn Abdul A'la. Non seulement no si ndongay mi la, bal sax borom xam ne indi nañ foo xam ne juyoo nañ si ay masail si wàllum fiq, ndongoom la woon ba imaam Shafi di ko tagg. Xaadim Njaay ne kii nii dajewul ak imaam Shafi, wallahi lii la waxoon keroog. Loolu day wane malhonnêteté intellectuelle am. Am na yeneen aussi dinañ ci ñëw.
Temps bi dafa jeex wala?
Non, temps moom des na 11 secondes rek, bu fekkee pare na incha allah mu wax.
Bu fekkee daa pare tamit.
11 secondes moo des.
Leneen du si xaj.
Na jëlaat kàddu après su ma jëlee indi leneen.
Léegi yóbbu
Lii laa bëggoon, lii leer rek, après nañ dem si taqdis.
Ah.
Bismillahi rahmaani rahim. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ma ko dégloo, bi ci njëkk man damaa am mbetteel. Mbetteel gi mooy, mbokk yi, maanaam munaqasha bi li ko waraloon mooy dañuy débat ci taqdis. Man dama waxoon ne docteur Mouhamed Ahmad Lo nee na waa tasawuf ñooy, maanaam tasawuf moo jëmbal man la pornographie ci société bi. Loolu moo ñu dajale woon. Waaye xoolal débat bi fa mu daw. Débat bi daw na ba dem ci ay Haythami ay Yunus ibn Abdil A'la. Tayib, waaye dana ci ñëw bu soobee suñu borom bi azza wa jal. Loolu lépp boo gisee ñu naan ko mooy bañ mu daal di rëcc, daal di wàcc débat bi moo tax. Bi ci njëkk mooy la ma lay njëkk wax mooy fa in kunta la tadri fa tilka musibatun wa in kunta tadri fa musibatu a'zam. Bi ci njëkk mooy yow da nga xamul ci li ñu tuddee jam'ul ahadith, li ñu tuddee tarjixul adilla ak baabul jam'ul ahadith, moom da nga koo réere, dara nga ci xamul. Man lafd bi ma leen indi leen rijaaluhu thiqaatun ci al mu'jam ci Majmau Zawaid Haythami bii mooy lafd Ibn Abbas bi laa di waxoon. Bañ na ba dama ne leen lafd bi, xadis bi am na ñetti lafd, mooy lafd Utba ibn Xaswaan, ñaareel bi lafd Ibn Abbas, ñetteel bi lafd Ibn Mas'ud. Maa ni leen lafd Ibn Mas'ud nag am na problème, lafd Utba ibn Xaswaan am na problème, waaye lafd Ibn Abbas moo wér. Lay firndeel sax ñàkk xam ci bunt bi mooy da nga xamul ne bunt bi ci jëmmam dafa am lu ñu tuddee maanaam tafsirul mujmal ci ilmul usul. Loolu nag boo jàngul ilmul usul wala géeju woo ci wala xàmmee woo ci ab jàngee ko joor doo ko xam. Maanaam comme Haythami beneen lafd Utba ibn Xaswaan daa amoon nakira, fii daal di ñëw daal di taayin loolu ñu tuddee maanaam xamlul mufassar ala al mujmal ci ilmul usul. Man indi ma woon lafd Utba ibn Xaswaan, maa ngi indi woon lafd Ibn Abbas. Waaye même lafd Ibn Xaswaan bi, bu fekkee waxee Haythami ji wér na, boobu wér na ci jëmam, ndax day nekk xasanu li xayrihi, ndax dafa am shahid. Beneen bi mooy ñaari xadis yi benn lañ, seen lafd yi moo bokkut. Loolu moo tax al Haythami boole ko ci benn buntu. Moo tax boo àggee Haythami du ko dugal ci baabu ma yaqulu ida falata dabbatuhu aw arada xawtan aw adalla shay'an, ndax lafd bu njëkk ba daa waxoon ne fa inna lillahi ibadan, foofu da koo nakiraal. Ñaareel lafd bu ne la inna lillahi malaikatan. Ñaar yëpp day firnde ne jaam bi bu nekkee ci àll daal di jàq wala mu tiit wala mu jaaxle, na ñaan ay jaami Yàlla yoo xam ne gisu leen. Mën naa nekk ay comme it asalam fee waxoon na ay jaam, fii mu ñu wax ay malaaka, kon baati malaaka mooy firi nakira bañ nakiral fii. Loolu ñàkk xam ilmul usul moo la ci yóbbu. Ñaareel bi waxuma woon loolu. Ñetteel bi mooy la ma la waxoon daal di waxat, alxariqu yataallaqu wala bi xuyutil qamar. Maanaam amul leen looy def lu dul di ma waxal ngir créer benn wadiya boo xam ne ci loolu ngay tontu. Bu ko defee ku la gis yaakaar ne yaa ngi tontu xam nga, fekke ne yow mbir moo créer moom nga teg di ko tontu. Yow da ngaa wax ne man maa wax ne Yunus ibn Abdil A'la jëmandut ak Shafii. Loolu nag ñaare mën a am: da nga yor audio bi nga mën koo firndeel, ndax fi mu ne nii ma mën a wax man fi mu ne nii isa bi su ma neexee ma ne la bàyyi yow day yaa jur doom ji nekk sàngam, wal iyaazu billahi azza wa jal. Su ma neexee ba wax la loolu, la ma koy firndeel, ndax dama naan aw ma nangam ak déedéet. Maanaam Yunus ibn Abdil A'la musuma wax ne déggiwul ci Shafii. Ñaara mën a am: bu fekkee mos naa koo wax, sabqul lisaan la, waaye athar boobu la wéru. Moom dama la ko indiloon ci ne athar yi nga indi woon yëpp benn wéru ci, athar yëpp la tadif. Te bokk na yi mu wax ci vidéo bi, te nañ ci ñëw rek ci vidéo bi incha Allah buñ paree ci taqdis ci lañ jëm si. Mbooleem athar yi tukkee ci salaf, ñii wax naa ne salaf sax dañ doon ngañi tasawuf, benn benn wéru ci. Moo xam yu jógee ca Malik, moo xam yu jógee ca Shafii, moo xam yu jógee ca Ahmad, moo xam yu jógee ca Sufyan Thawri, moo xam yu jógee ci Yahya Ma'in, kulluha daif. Moom nga indi woon moo koy tadif, di ko tadif benn par benn, naan la bii daif la ndax daa am inqitaa, bii daif la ndax daa am du'f, bii daif la ndax nangam ak nangam. Yooyu nag nga ñëwaat fii daan ne Xaadim Njaay yaa waxoon ne Yunus ibn Abdallah déggwul ci Shafii. Loolu nag da nga koy firndeel. Léegi man gëwuma ne man maa ko waxoon. Bu fekkee man maa ko waxoon, kon sabqul lisaan la. Maanaam bu wéree ne man maa ko wax, sabqul lisaan la, waaye gëwuma ko. Léegi da nga koy firndeel. Albayinatu ala almuddaci walyaminu ala man ankar waddaawi in lam tuqimu alayha bayinatin abnauha adiyaau. Xaadim Njaay yaa wax nangam. Xam nga problème mooy bala ngaa ñëw di radd day da ngay fexe ba gëm ba wan nit ñi ne maa ko wax pare. Bu dee am bind la nga wax ma ko, bu dee audio la nga wax ko. Waaye ay nit di témoigner na diw témoigner nangam ak nangam, xam nga loolu kenn du fi yëg. Fii man ak yow doo nga fi nekk, man ak yow doo nga fi nekk, kenn du fi yëg. Kon yaakaar naa loolu moom leer na. Yunus ibn Abdul A'la musuma wax ne déggewul ci Shafii. Athar ba la ma ne fa ma sukkandiku ne athar boobu wérul, te incha Allah azza wa jal dina leer ci kanam buñ ci duggee. Xam naa ne boobu ci ca ngay bañ a dugg. La ma wax ne wérul, loola ci beneen côté la, maanaam beneen mawdu la ci sanad bi, waaye àggut ci Yunus ibn Abdul A'la. Wa illa comme loola yàgg na te yow mënoo ko firndeel, loolu mënoo indi dalil yi, mënoo indi audio bi, mënoo indi mindi bi. Comme loolu mënta am, lenn mooy mën a am. Bu fekkee maa ko waxoon, kon sabqul lisaan la. Bu fekkee maa ko waxoon, bu fekkee wér na ni maa ko waxoon, sabqul lisaan la. Kon loo xam ne amul dalil, kenn mënu koo firnde, wax dëgg Yàlla loolu jëruñ ci taxaw. Kon maa ngi lay ñaan boo ñëwaatee nga indi leneen, waaye yii moom wax dëgg Yàlla alxariqu yataallaq walaw bi xuyuut al qamar, loolu laa lay wax di la ko waxaat, mooy yi nga xam ne war nañ ci ñëw ci taqdisul ashxaas.
Ñaareel bi it mooy xadis bi sa ñàkk xam ci li ñu tuddee jamul ahadis moo koy war. Al imaamul Haythami mi nga xam ne moom xam ne li ñu tuddee jamul ahadis, moom boo xool da ko dugal ci benn bunt, ndax bunt da ko tuddee bunt bi mooy buntu ki nga xam ne day maanaam day xettali ko, maanaam ab daabaam daa réer. Man su may saxal nit ki dagan nga dem ci xabru di ko ñaan, loolu maa ngi koy saxale ci beneen xadis bu wér, waaye du xadis yi dong dong donte yéen a ci sukkandiku. Barakallahu fiikum.
Jërëjëf, jërëjëf. Temps bi man na Sëñ Saaliw wala sax pare na.
Mat na, waaw, mat na.
Léegi d'accord, bu fekkee dañoo taxaw ci benn mawdu, bu kee ñëwee wax ci, kee ñëwaat wax ci, daanaka duñ fi jóge. Léegi Sëñ Baylo, maa ngi lay ñaan boo ñëwee nga jàll.
Man damay avancer depuis sànq, damay avancer.
Ok, boo ñëwee nga jàll ci beneen mawdu incha Allah. Léegi Sëñ Saaliw indi ko ma jàll ci beneen mawdu, day avancé ci beneen mawdu, ndax thème yi nga xam ne war nañ cee waxtaan dafa bari lool. D'accord, suñ Baylo, heure boo ibbee rek Sëñ Saaliw dana tàmbali.
Na tàmbali.
Nañ tàmbali bu baax.
Naam, ba tey 5 minutes, dégg nga, ba tey 5 minutes Baylo, dégg nga, incha Allah.
Incha Allah, tout à fait, naam. Naam, alhamdulilah. Donc li nga xam ne moom la fay wax sànq si wàllum Alhaythami, déedéet sëñ bi, keroog luñ doon waxtaane mooy ñaan nit bu faatu nekk si bàmmeel, pas malayka. Alhaythami texte bu mu wéral si malayka lay wax, cité woo fa affaire malayka. Texte bu Haythami tadaif nga cité, wax ni Haythami da ko wérat. Loolu benn la. Bu fekkee jamoo si wàllu maana, boobaa si malayka yi la, alors que keroog da ngaa ñëwoon pour layal doomu aadama nga nekk si ne si bàmmeelam nga di ko ñaan. Donc beneen bi aussi, li nga xam ne moom mooy Yunus, yaa wax exactement oui, uqsimu billah. Donc effectivement, comme je t'ai dit, boo ko weddee man damay jàll si leneen, parce que du woon sama live bi, mun ma récupérer enregistrement bi. Ay témoins ñu ngi fi. Yaa waxoon ni Yunus dafa am inqitaa entre moom ak imam Shafii. Ma ne loolu dinaa ko vérifier, ma vérifier ko, gis ni loolu nekkul lu wér. Beneen bi mooy li nga xam ne keroog si lu ma teewlu si seen débat bi ak Habiballah, wax nga ko, nga ne imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah bokk na si luy wane ne li nga xam ne mooy salafu salih dañoo wuute si usul, si aqida. Mooy imam Ahmad ibn Hanbal lu mu wax si lafzi bil Quran maxluq, si ne ku wax loolu yéeféer nga, daf si wuute position ak imam al Bukhari. Moom waxu loolu si amu si même position ak Ahmad ibn Hanbal. Loolu non seulement c'est pas vrai, boo demee si sharh usul i'tiqad ahlu sunnati wal jamaa bu imam al Lalaka'i si asar 211, dañ fay wax carrément ni imam al Bukhari non seulement dafa wax ni man zaama anni qultu lafzi bil qur'ani maxluqun fa huwa kadab fa inni lam aqulhu. Képp koo xam ne njort na ne man damaa wax, man imam Bukhari, ni lafzi bil quran maxluq, sama terminé sama prononciation si alquran luñ sàkk la, kooku ab fen la, man loolu mosuma ko wax. Waaye imam al Bukhari, boo demee si at tabaqatul xanaabila li ibn Abi Ya'la, tome 1, page 278, indi na fa ab athar dem si imam al Bukhari daal di wax ne qaala Muhammad ibn Ismail al Bukhari qultu li abi Abdillah Ahmad ibn Hanbal. Donc imam al Bukhari mooy wax lii Ahmad ibn Hanbal di wax ni ana rajulun mubtala, man de ba waaju ñu natt, waaju natt ñu natt la, Yàlla daf maa natt, qad ibtulitu an la aqula lak walakin aqul lak. Lii moom dama la koy wax, nattu nañ ma si ma bañ laa wax lii nii. Donc lii foofu moo wax la ko, dinaa la ko wax. Fa in ankarta shay'an fa ruddani anhu. Donc loolu lépp loo si d'accordul, yow Ahmad ibn Hanbal, yow radd ma si. Alquran min awwalihi wa axirihi kalaamullah, alquran du début à la fin wax Yàlla, laysa shay'un minhu maxluq, amul dara loo xam ne nekk na si loo xam ne luñ sàkk la. Ba pare imaamul Buxaari continue di wax Ahmad ibn Hanbal ni wa man qaala innahu maxluq, képp koo xam ne dafa wax ni loolu ñu sàkk la, aw shay'un minhu maxluq, aw lenn si alquran lu ñu sàkk nekk na si lu ñu sàkk, fa huwa kaafir, kooku yéeféer la. Wa man zaama anna lafzahu bil qur'ani maxluq, képp koo xam ne njort na ne termine prononciation lafzam si alquran maxluq, fa huwa jahmiyun kaafir, kooku jahmi la, yéeféer la. Imam Ahmad ibn Hanbal daal di wax Buxaari naam, waaw. Donc lii imaam al Buxaari dafa wax ni lafzi bil quran maxluq, ku ko wax yéeféer nga, dañ ko see sosoloon, loolu defal ko fitna. Mais
léegi sëñ kii, sëñ Saliou, posal tuuti, sëñ Saliou, posal. Aw kay, daa bokkoon ci charte yi, comme ça kuy wax dara boo ñu ko mënee tegal ñu gis ko incha Allah. Suñ bayloo jamono jiñ koy teg dañuy pause temps bi, d'accord.
Yi mooy nit ki bu ko laajee ñu jox ko ko.
Waaw. Da koo laaj.
Damay Sart yi lu mu si waxoon, sartam la moom moo ko wax.
Laaj naa ko, laaj naa lépp ak sanad bi, incha Allah azza wa jalla, ak taf ko. Jàng sanad bi, incha Allah.
Waaw, incha Allah mën naa indi sanad, mais bon, diggu xaaral posal parce que.
Posal, posal. Waaw, kuy wax dara, incha Allah, bu fekkee dafa laaj taf, dama gis léegi bu Ubaydu di wax, yow suñ baydu, bu la neexee da nga may bindal ci suuf ne ma na ko taf, wala sax nga wax ne ma na ko taf, ñu téye temps bi. Léegi moom mu dem indi lim wax taf ko. Bu ko defee, mais loolu léegi loolu boobu ku ci nekk ci yéen ñaar mën nga ko. Kuy wax te tafoo li ngay wax, bu la neexee nga ibbi sa micro ne ko taf ko. Léegi mu taf ko, ñu téye temps bi. Jamono jiñ téye temps bi moom mu koy taf jamono jooju.
Ok, loolu effectivement way, d'accord naa, justement loolu mooy gën a jàppandi sax, incha Allah. Juste ma ubbi téere ji pour sanad ji. Un instant, j'arrive.
D'accord. Mbokk yi suuf, tàppate leen live bi te partagé ko bokk, tàppate leen ko bu baax. Léegi-léegi yenn saa yi day jékki-jékki rek tëb, moo tax sama beneen compte ba am problème, moo tax ma taale bi. Tàppate leen ko bu baax, bu ngeen ko mënee partagé itam mu nekk ci sécurité, ndax fi mu ne am na ñoo xam ne fi mu ne dañuy dugg ci compte bi rek signalé ko live bi yàqu léegi, dara ñoru leen. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما. Léegi bu la neexee, xam nga mën naa am.
Dama ko doon capture d'écran pour def ko si format bu baax. Loolu da doon jël un peu de temps. Voilà.
Bu la neexee sax mën ngaa pause, mën nga ko pause, nga jàll ci beneen kii boo fekk bu Xaadim di wax.
Non. Non. Pare naa si, pare naa si.
Ajo taalal caméra bi, incha Allah. Dama bëggoon fekkee jékkoo ko, boo ñëwaatee rek fekk mu pare.
Mi ngi, non, mi ngi, dafa nekkuloon si format bu gën pour kii taf bi rek, c'est tout.
D'accord.
Voilà, donc lii ñu ngi si donc tabaqatul xanabila li Ibn Abi Ya'la. Sanad bu mu laaj mu ngi naam. Donc wax ji bi ko dafa gudd, format bi sànq, donc bu ma jëloon mënu ma woon jël sanad bi, donc il a fallu ma defar ko format bi ni pour jël sanad. Ba léegi sa wax ji lu si des dagg na, mais loolu cité naa ko sànq. Mu ngi donc ki nga xam ne mooy axbarna Ahmad ibn Thabit, donc axbarna Abu Saïd al-Malini, donc sami'tu al-Hasan ibn Husayn, donc al-Bazzar, donc yaqul ra'aytu Muhammad ibn Ismail, donc cheikhan fi voilà sanad bi cité naa ko bare. Donc kii nii moom moo wax kii si Buxaari, si Buxaara la nekk, même dëkk ko Buxaari ak ba si sanad bi ba si moom mu daal di moom mooy Alxasan ibn al Husayn, donc al Bazzar bi Buxaara. Donc moom mi nga xam ne mooy Alxasan, moom mooy nettali si Buxaari ba daal di wax wa qaala Buxaari, dafa décrire li nga xam ne mooy caractère physique am, après daal di wax ne Buxaari nee na ni man Buxaari wax naa Ahmad ibn Hanbal si mbir boo xam ne mooy lafzi bil Quran, képp ku ko wax yéeféer nga. Ahmad ibn Hanbal nekkoon naam, ñoom ñaar ñëpp ñoo si bokkoon li nga xam ne moom mooy ab kàddu. Buxaari lu mu wax mooy afaalul ibad maxluqa, li nga xam ne mooy jëfi doomu aadama luñ sàkk la. Loolu Ahmad ibn Hanbal da koy confirmer loolu.
Mbokk yi, maanaam li gën a xorom te gën a doy waar mooy nit ñaar nit ñoo xam ne dañoo daje war a munaqasha ci taqdisul ashxaas, munaqasha ba rog rog, munaqasha ba rog rog, munaqasha ba rog rog.
Ba rog rog day dagg dara ci téere bi, loolu taxul ñuy wax. Bi ci njëkk mooy li may njëkk wax mooy bala maa jiitu, damay njëkk a leeral ñaar tomb yi njëkk yi pare. Ñaar tomb yi moom leer na, moom li mu wax ne moom laa cité mu ko daa jaawale. Man damaa cité lafdu Ibn Abbas, moom mu dem cité lafdu Utba ibn Xaswaan. Loolu aw njaaxum la. Ñaareel bi, wax gi mu wax ne man maa waxoon ne Yunus ibn Abdil Ahla déggewul ci Saafi'i, loola wérut, ndax mënu koo firndeel. Nee naa ko tegal audio bi wala nga indi biddi bi, ndax ñaari moom da am. Bu fekkee mënoo koo firndeel nag, bu fekk man nit mën naa ko wax daal di juum, moo tax man la bu fekkee wér nit mën naa ko wax daal di juum, moo tax man la bu fekkee wér na, kon loolu sabqa lisaan la ci man. Mu jàll ci beneen tomb daan ne man maa wax ni imam, mu jàll ci beneen tomb daan ne man maa wax ni imam Ahmad ak Buxaari dañoo wuute ak la ko wuute wut. Ay co teel sama taa foofu, teel sama taa foofu ma daal di taf, teel sama taa ma daal di taf, incha Allah. Maanaam waaw, ma daal di taf, xaar.
D'accord, léegi bu tàmbalee rek mën nga bës. Caméra ya sa ñaawaay bi ngay génn, defal caméra ginnaaw bi. Waaye bu ñu foto sa ñaawaay bu rëy bi. Tet tet tet. Defal lu gaaw bokk.
Cheikh Habib, foofu rek ma am lu ma laaj.
Ibbeekoo sa micro de, boo tàmbalee wax rek nga ibbi sa micro. Man ngaa juum, yaakaar na yaa.
Waaw, léegi bayloo yaa ngi gis lii mooy Siyaru A'laami Nubala, téere PDF lu Google, tarjumatu Ahmad ibn Muhammad ibn Hilal Shaybani. Xoolal fii: qultu alladi istaqarra alxaalu alayhi anna aba abdillahi kaana yaqulu man qaala lafdi bilqur'ani gayru maxluq fa huwa mubtadi. Xam nga li benn la nga xam ne Zahabi da koo sard noonu ngir ne loolu moo sax ci aathaar yi. Mooy wax ne qaala Ahmad ibn Zanjawayhi sami'tu Ahmad yaqul allafdiya sharrun min aljahmiya. Fii mu toxal ab sanat, maanaam fii mu daa def benn atte boo xam ne da moom day atte diggante ñaari kuréel yi, wax ne Ahmad moom moo wax loolu: képp ko wax ne maanaam lafdi bil qur'ani maxluq, kooku jahmi la. Am na foo xam ne sax da ko takfir, te loolu dinaa ci ñëw insha Allah azza wa jal. Fii mu toxal ab sanat, fii mu toxal ab sanat, lan la wax? Maanaam aja bàyyil, lii mooy tabaqaatul xanabila bu Ibn Abi Ya'la ci page ñaata? Page 22, volume 1. Bàyyil temps bi. منها ما رواه أبو الحسين المنادي حدثنا أبو داود حدثنا أحمد بن إبراهيم قال سألت أحمد بن حنبل قلت هؤلاء الذين يقولون إن ألفاظنا بالقرآن مخلوقة، قال هذا شر من قول الجهمية، من زعم أن جبريل جاء بمخلوق وأن النبي صلى الله عليه وسلم تكلم بمخلوق فهو كافر. Leer na léegi, loolu leer na léegi. Teel.
Teel temps bi, teel temps bi, incha Allah. Ok.
Waaw, ak maandu ci bu baax a baax, incha Allah. Ay, bismillah.
Tayib, mi ngi leer wala?
Waaw, bismillah, taxawal, taxawal.
Tayib, mi ngi leer wala?
Demal, demal.
Tayib, léegi téere bi mooy Xalqu Afaal al Ibaad, al imam Buxaari moo ko taalif. Xam nga ma fee daa toxal waxi Buxaari ci Siyar A'laam Nubala. Léegi téere bi al imam Buxaari moo ko taalifal boppam. Buxaari téere ba téere ba jeex, nee na loolu Ahmad ibn Hanbal doon wax, maanaam wax jooju noonu nga xam ne moom doon tarjeex xilaaf bi. Téere bi ba téere bi jeex, lam cay dàq mooy lam ci saxal mooy tudd lafdi bil qur'aani maxluuq, lafdi bil qur'aan. Loolu Ahmad ibn Hanbal ne képp ku ko wax kooku kéefar. Imam Ahmad ibn Hanbal loolu lay dàq, loolu lay dàq ca àll ba.
Moo tax bi munaqasha mu ne qiila lahu ma qawluka talfadu bihi fa inna allafda gayru allati yulfadu bihi li annaka talfadu billahi wa laysa lahu huwa lafdu wa kadhalika talfadu bi sifati llahi bi qawli llahi wa laysa qawluka allah huwa sifatu innama tasifu mawsuufa fa anta alwaasifu wallahu huwa almawsuufu kalwaasifi ya'lamu alwaasif. Boo demee ci même téere ba tey, bu bëggee page, boo demee ci page 70, nee na maanaam xarakaatuhum wa aswaatuhum wa iktisaabuhum. Xaama dem sax gaaw benn yoon mu gën, moo gën nga koy tari.
Waa taxaw.
Boo demee ci page bi nga xam ne mooy page 70. Waaw kay, mi ngi nii. Bàyyil, bàyyil. Buxaari nee na qaala, bàyyil, qaala Abu Abdillahi, maanaam xalq afaal al ibad, volume 2, page 70. Qaala Abu Abdillahi xarakaatuhum wa aswaatuhum wa iktisaabuhum wa kitaabatuhum wa maxluqatun, fa amma alquran almatluwu almubayinu almuthbatu fi almasaaxifi almassuur almaktub fi alqulub fa huwa kalaamu llahi laysa bi xalq. Fan la xaarim ya tanaqudi? Maanaam texte yi bay bañ mu daal di bëri ndax 5 minutes daa kii. Maanaam Ahmad ibn Hanbal lam wax ne lafdi bil Qur'an, ku ko wax, képp ku wax ne lafdi bil Qur'an maxluuq, kooku ab yéefar la, wala mu wax jahmiya, comme ni ma toxalee sanad bi sànq ci Ibn Abi Ya'la, toxal na ko ci Siyaru A'laami Nubala. Kadalika noonu la Alimam Buxaari taalifee téere lii, bindu boppam la carrément, du lu ñu nettali ci sanad. Alimam Buxaari moo ko taalif, wax ne déedéet, loolu wérut. Jaam ñi seen tudd, seen kaddu, seeni son, comme wax na ko fi ci téere lu baree bari, loolu lépp mbindeef la. Kon li ma wax wér na. Kon li ma ne Buxaari ak Muslim, Buxaari ak Ahmad, Buxaari jaar na penku, Ahmad jaar sow. Indil beneen. Xam naa ne nag taqdis bi ngay bañ ñi gaaw cee dugg. Sama temps bi fi may ne jeex.
Sa temps bi jeex na.
Temps bi jeex.
Temps bi jeex na, sëñ kii.